Ñu jël ku jiitu ci 88 628 98 98 biir réew mi, bitim réew 33 841 22 33. Allo.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Adama, man la Chérif.
Chérif, ñu ngi lay nuyu, waa.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp. Ci bisi naa, ça fait 3 jours. Gëj naa dugg ci rajo bi nag, déglu ko lu bare raw na ma. Mais dinaa ci dabu parce que sama réew jaral na ma ko te ñor na ma. Ma ne président Macky Sall. Dañ ko seenu ci avion, mu daanu ci saret. Mais président Macky Sall daf ñuy delloo ci njaam. Ci njaam la ñuy delloo. Li nga xam ne kii Mamadou Dia bañoon na ko, ay ñoom Cheikh Anta bañoon ko pour ñu libérer ñu, ñu mën a développer suñu réew yi, ci la ñu président Macky Sall delloo. Depuis 1960 ba léegi, bu fekkoon aide au développement moom mooy développer réew, Sénégal développé na wala réewu Afrique de l'Ouest yi développé nañu. Asie bi ma jógee nii, soxlawuñu aide au développement, soxlawuñu tubaab, soxlawuñu nasaraan. Ils se sont développés par eux-mêmes ci seen idéologie bopp. Alal bi ñuy jël, ñu xeex corruption, tabax ay école yu baax, yar njaboot gi, loolu mooy développé réew. C'est pas di daw ci ginnaaw français, ci ginnaaw américain wala ci ginnaaw ñeneen. Suñu réew am na koom-koom. Bu ñu bàyyee xaalis bi ñuy sàcc, xaalis bi ñuy jël di ko rawale ci banque extérieure yi, suñu réew yi dina développé. Mais dem pas de dem ci ginnaaw Emmanuel Macron. Emmanuel Macron, depuis Napoléon ñun ñu ngi daw seen ginnaaw. Ban njëriñ la ñu amal? Mais su ma amoon lu gën a gudd nii, dinaa leen détaillé A par A. Te comme dellu si naa nag, incha Allahu rabbi, di ngeen dugg ci détails yi. Parce que président Macky Sall mii, buñ ko fi jëleewul, modèle de développement bi du dem, duñu développé wu. Les riches vont être plus riches, les pauvres plus pauvres. Fii ba mille ans nag laa leen wax. Ça, c'est pas un développement, ça c'est du cirque lay def. Ay tabax ay pont, loolu mooy développement? Come on, man. Mais maa ngi leen di jéggalu yéen ñëpp nag, dinaa dellu si waat. Jërëjëf.
Ñu xaar keneen ci ligne bi, jaajëfal ko moom Chérif. Ñu jël 88 628 98 98 biir réew mi, bitim réew 33 841. Allo.
Adama, na nga def? Mamadou Pado moo leen nuyu di leen siyaare.
Waaw, ñu ngi lay fay, Mamour.
Di siyaare bu baax sama ñetti ustaas foofu, di leen ñaan gudd fan gu wér ak xéwal ak ndam yu yaatu yaatu. Di siyaare Maba Ba ca Fatick. Ko ñaan gudd fan ak xéwal. Ma Adama daal, président Macky Sall moom muy meilleur président ci Afrique gi, parce que li muy def xam na ko, luñ ko jàngal, xam na àdduna bépp ni muy doxee. Amul menn réew moo xam ne mën ngaa dem yow dong. Amérique gi ñuy tuddoo sax ci naan grande puissance, 52 pays lañ, réew yi booloo lañ. Bu doon menn réew dong, day wut réew moom lëkkaloo, parce que monde bi moo demee noonu. France mënuñu koo bàyyi, amul menn réew mu mën a bàyyi sa morom, parce que ay guerre yi bari nañ, bu ndoxtaal yi bari nañ. Israël leen loolu lañ koy won. Li mu mel ni réew coqet, amul benn doole, amul ay arme, moo tax ñu mën a ñu def ko ni ñu koy def. Adduna bépp seetaan ko. Mais bu fekkoon ne am na réew yu mu coalition mat 50 nangam pays, day jàmbaarloog Palestine, xeex ak ñoom. Day Palestine bu amoon ay matériel, am ngànnaay, am réew bu àndal, day xeex ak ñoom. Mais monde islamique bi ñu ko seetaan, ñu ngi leen di faagagal bu dégg ci suba nga ñu yor ay xeer, ñu yor ay fetal. Xam nga loolu lu naqar ci xol, lu neexul, lu ñëpp teg seen bët. Sénégal mënut a tàggu France tey, du tàggu France ëllëg. Président Macky Sall du dugg sax ci yooyu détail. Détail yi mu dugg mooy séq ak ñoom jàmm ak salaam. Réew mi noo koy suqali suñu bopp, te réew mi ñu fi nekk nangu ñoo liggéey. Il faut que ñu nangoo liggéey. Sénégal yi, xale yi sumi ko, ñëpp sumi ko, lu ñu gis ñu liggéey ci ba réew mi am alal jëm war a am. Bu boobaa sax du tax ñu mën a tàggoo France, parce que am doole, amum koom du tax yow doo nga ne mën naa def. Bu réew grande puissance yi dalee sa kaw, benn bis lañ lay faagagal nga not nga toog. Muñ la xamee ne wóor na yor nga, yow nga koom, am nga pétrole, am nga gaz, am nga lépp, mu ngi ne gaañ ci réew mi. Réew yi la ëpp doole ñoo lay tàppate. Boo amul menn réew mu la protégé, bu soobee Yàlla sa àll jëpp daañu ko jël reyaale la, faagagal sa askan teg. Il faut que nit ñi coalition xam ne France mënuñoo tàggoo ñoom. Il faut que ñu ànd ak moom. Lu mat 3 millions Sénégalais ña nga fay France di fa liggéey, daan sole di ko indi fi. Ñeneen ak ñeneen ne ci bitim réew. Nit ñi bu ñu wax, nañu wax lu ñu xam. Merci beaucoup.
Ah, mu nga ko Alassane. Kon loolu di jàngatam bu dese keneen, ñu jël ko ci ligne bi ci ponk yu ñu jukki. Allo, allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw.
Waaleykum salaam, Adama.
Mbaa.
Ñoo ngi siyaar bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo siyaar bu baax man.
Man la El Hadj Malick Sall, dëkk Thiamène ci yoon wu bon wi.
Sall, ñu ngi lay nuyu, waa.
Adama, man fi may commencé mooy Dugaar. Dugaar la, xaw ma nag fan la Dugaar nekk. Waaye man Adama, man li may laaj ba nëgë ni mooy Marocain yi lan lañ ñu defal ak lan lañu leen ameel, ban bor lañ leen yoreel ba ñu ñëw di natt suñu suuf si di leen ko jox, ñu topp ci suñu doomi réew mi di leen toroxal, ñoo xam ne seeni maam ñoo fa goroon dëkk fa. Bañ fay dëkk ay jinne ki jaana fa newoon. Yii jinne yi jommal leen, ñii jaan yi matt leen ñu dee. Ñu ne fa mën na ni amuñu fa benn mètre boo xam ne titre foncier. Ñu xëy naan 70 hectare ak lu topp dañ koy jox ay Marocains yoo xam ne xamoo fuñ jóge. Te man dëgg-dëgg nag fan lañ jëm ñun Sénégalais? Léegi dañuy dem bañ génn nu Sénégal, ñoom ñu toog. Lii nag lan la moo mat a laaj ci 70 hectares yooyu ay dëkkan ca biir. Léegi ñooñu dañ leen di bale sànni leen fan, te ñoom ñu dëkk fa naka jekk te mënuñoo am mètre titre foncier, te Marocains yooyu mënuñoo am mètre te Maroc benn mètre mënuñu ko am Maroc. Ñëw Sénégal ñu dagg suuf yëpp di leen ko jox, loolu fuñ ko teg? Palestine nag dafa am benn mbootaay bu ñuy wax mbootaayu xeet. Moom xaw ma yan xeet la boot, waaye bootul xeetu Palestine. Moom xëy na xeetu Israël la boot, mais bootul xeetu Palestine. Problème bi yëpp nag ñun buñ toogoon di manifesto ko tëb di dalit du tax ak yëf ya sotti. Li ko mën a sottal mooy président yi nga xam ne ñoo jiite réewi l'islam yi, ñu taxaw ne képp koo xam ne kii àndoo ñun ak Palestine da nga ñoo contre Israël nga àndal. Bu ñu ko defoon ba tey danañu am jàmm. Mais ñu ngi nii tey ñoom ñëpp ambassade yi Israël ñu ngi seen réew di wax ak ñoom di leen defal. Lan lañ defal? Lan la leen Israël di defal? Loolu tam lu ab laaj la. Jërëjëf Ndiol.
Jaajëfal ko mu ngoog, mooy doon auditeur bu mujj bi. Waxtu wi dab nañu 18 heures. Aïssatou Gueye Ba.